Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen dalalaat ak jàmm ci seen bii di Leader TV, ñoo ngi leen di wax bu leen fàtte abonné. Gannaaw loolu, ñu ñëw ak yéen ci jàngatu bis bi. Jàngatu bis bi tey ñoo ngi ko jëmale ci wàllu mercato bi, njaay ak jëndum joueur bi. Tey nag ñoo ngi def jàngat ci benn l'international brésilien bi nga xam ne ay atam mi ngi toll ci 25 at, taayam mi ngi toll ci 1 mètre 76. Moom l'international brésilien bi ba tey, poids mi ngi toll ci 67 kilogrammes. Moom l'international brésilien bi ba tey jot naa amal club boobee nga xam ni fa la nekkoon, mooy Leeds United, 30 match ak 5, jot na faa dugal 11 bi. Avant muy jaar Leeds United, jot naa jaar Sporting mu nekk foofee sa Portugal. Moom l'international brésilien bi ba tey jot naa amal sélection foofee sa Brésil, juróom-ñetti sélection sélectionné nan ko fa, jot na faa dugal ñetti bi. Moom l'international brésilien bi ba tey, accord dox na ci diggante joueur bi ak FC Barcelone nga xam ne mi ngi toll ci 72 millions d'euros. Moom l'international brésilien bi ñoo ngi gën a xam ci Raphaël Diaz, ñu naan ka Rafinha. Ñu koy souhaiter bonne chance, di leen jaajëfal ba beneen jàngat ak yeneen i vidéo. Jaa ngeen jëf.